Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وانقاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه عقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxu andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saaliwu Si di leen ko andil. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale tàmbalib liggéeyub sëriñ bi ci liggéey gi mu liggéeyal sun borom tabaraka wa taala, liggéeyal ko yonent bi, ba waral bis bi ñu jëm mu woote woon ne nañ ko ci santale boromam, ndax mooy tàmbalib liggéey bi. Mu mel ni démb am na fu ñu yemoon ci waajtaay wi mu nekkoon di ko waajal liggéey bi. Kon tey dañuy xayma lenn ci liñ mën a tënk ci sababu tukki bi. Tukki bi nag dafa mel ni dafa am sababu zaahir, am sababu baatin. Sababu baatin bi moom la ñuy njëkk a wax, li nga xam ne ni mën nañ cee tënk tuuti, ndax buñ demee ci téereb Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana muy Irwa un Nadim, dafay wax ne sun Sëriñ Tuubaa dafa wax ne, muy page 32: i'lam bi anna alladina taallaqu biya lawla taalluquhum biya la daxalu nnaara baxda mawtihim walaw muddatan qabla duxulihim aljanna allati wu'ida almuttaqun. Wa sababu ghaybati albaida anna Allaha tabaraka wa taala arada fi l azal an akuna shafian li jamihi talamizati, wa xaala bayni wa bayna annasara wa adxala fi qulubihim alxawfa minni wa faalu ma faalu li alla akuna mutanassiran, li anni law tanassartu la daxaltu nnaara wal iyaadu billah. Loolu daf ci tënk ne na ngeen xam ne kat yéen ñi aju ci man, bu fekkoon ne ajuwu leen ci man, da ngeen tàbbi sawara, doonte ab diir la sax bala ngeen dugg àjjana, boo léegi faaw ngeen tàbbi sawara. Daana li sabab sama tukki bu sori bi nag, sun borom moo bëggoon bu yàgg ma ràmmu leen ci loolu. Waaw, kon loolu ak it leeral sama digganteeg tubaab bi, waaw, ba tàbbal ci seeni xol ñu ak ragal, looloo waraloon ñu def lañu def. Ak it ma bañ a nasaraanu, ndax bu fekkoon ne nasaraanu naa de, kon danaa dugg sawara. Moom jëm boppam loolu la waxaale, waaye nag mu ne ci daraja yonent bi suñ borom musal na ma ci loolu. Moo tax sëñ Musaa Ka di wax ne dogo nag dem gi wolof nasaraanu, te kon billahi ñépp dem niiraanu. Kon loolu bokk na ci li sabab tukki bi ci wàllu baatin. Bokk na ci itam sëriñ bi lu jiitu muy dem daana ko junj ay nit. Sëriñ Cheikh Mouhamadoul Basir nee na sëriñ bi bi nga xam ne bind na Muqaddamatul Xidma ba noppi, bi mu ko bindee ba noppi, nee na nag gannaaw téere bi noppi na nag, am na liggéey beneen bu ci toppaat boo xam ne day laaj génn. Ba tey sëñ Basiiru ci Minanul Baaxil Xadim nee na sëriñ Xamsatu Jaxate nettali na ko ne am na bis bàyyi sëñ Xamsatu ci boppam ñëw ci sëñ bi di ko siyaare si. Sëñ Xamsatu nee na booba sax du mag, waaye lam jot a dégg ci waxtaan wa, sëriñ bi daf koo wax ne ko dafa am tukki bu may waajal boo xam dama ci waaj a dem. Jamono boobu nag dafa fekk sëriñ bi di waaj a tukki Mbakki Baari ngir toxu Tuuba. Mu ne ko xanaa mooy tukki bi may dégg nañu ne yaa ngi koy waajal ngir dem Mbakki Baari? Mu ne ko du boobu sax de, bii de beneen la boo xam ne nii moo gën a sori te gën a yàgg, waaye taxut mu xam tukki ba mu koy junj dëgg-dëgg. Nga xam ne kon moom lu mu jàppoon la. Bokk na ci li koy wane it, ñi ko doon jël si ci Mbàkke Baari bañ ñëwee dañoo fekk mu waaj bana jogg. Kon nag loolu bokk na ci tukki bi nga bokk na ci sababu baatin bi. Moom la sëñ Musaa di way naan sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha.
Wa an akuna shafihan li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Bu dee sababu waahir bi, bokk na ci li waral ñu yóbbu ko, muy sëriñ bi bi mu woote li mu woote ca Mbàkke Kajoor ca at yooyu rek, maanaam ñi ëppoon doole ci réew mi, muy jaraaf ji ñuy wax Lat Joor te nekkoon Kajoor, dafa ñëw jébbalu ci moom, maanaam ñëw jaayante ak moom. Sëriñ bi ne ko: lii de boo ko defoon bu yàgg ba tey, defal naa la lu gën li ngay xëccoo. Mu ne ko: li ngay wax de werante wu ma ko, waaye nag Kajoor gépp ànd ak man di xeex, ma xëy xëy ne ñëw naa ci yow, bàyyi naa xeex bi daal, sama ngor mayuma ko, dama bëgg lépp loo may defal muy ëllëg. Sëriñ bi daal di summi am mbubbam jox ko, wax ko ay baat yu muy wax. Keroog lañ ko rey ci deqali. Alburi Njaay tamit daal di ñëw ci moom bu Jolof, daal di jaayante ak moom. Sëriñ bi wax ko lu mel ni la mu waxoon Lat Joor, moom it mu wax sëriñ bi lu mel ni la ko Lat Joor waxoon, ne ko nag la dalee ci Njaajaan Njaay ba agsi ci man, du ma nekk Jolof gépp nekk ci sama gannaaw ma leen di wor. Loo may defal ma nit nay ëllëg, te man sax damay génn réew mi. Ca la gàddaayee dem Niger. Bi tubaab yi gisee nag ne ñi ëpp doole ci réew mi ñu ngi jaayanteeg moom di ko jox seen bopp, ña leen toppoon it ak seenu njaboot ñëw nañ ci sëriñ bi. Loolu influence la boo xam ne nii dafay influencer tubaab yi. Te it buñ ko dëppaleeg xeex yi fi njëkkoon a am, yi nga xam ne nii lu mat 100 at ci gannaaw ay xeex daana am, la tàmbalee ci Nasur Diin, ñëw ci Cerno Souleymane Baal, ñëw ci Cheikh Omar Fouti Tall, ñëw ci Maba Jaxu ba ci Ahmadou Cheikh. Tubaab yi dañuy daldi yaakaar ne kon kii kat mën naa am day dajale xeex ngir day dajale mbooloo ak ngànnaay ngir jóg xeex na ñooña doon xeexee. Bim ñëwee nag Mbàkke Baari, dafa fekk Alburi Njaay dem, tubaab bi daal fay teg Sàmba Lawbe, def ko chef de canton, maanaam def ko muy ab buur ngir lim doon nguur gi. Sàmba Lawbe itam bi sëriñ bi ñëwee gannaaw waa Jolof ñoom maanaam ñëw gi sëriñ bi ñëw foofa taxut ñu taamu ko, taxut mu gënal leen, ndax dañoo yaakaar ne kii day wut mbooloo wala day wut alal wala day wut daraja. Taalibe yi itam ku dégg ne ma nga fa, ñëpp fax wuti fa, ba sëñ Mbàkke ma waxoon mu toog Tuuba ngir ku ñëw yem fa moom sax dafa mujj mënatul a téye kenn. Donte loolu nag mas sa soppi dara ci yitteem ju rëy ji nga xam ne nii moo ko tax a jóg, ndax sëriñ bi naka jekk li ma waxoon rek, daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi, lu bari fu mas a dem moo ko fa yóbbu. Sëriñ Basiiru nee na jamono yi Tuubaam yu mujj sax am na bis muy bëgg a julli ci jàkka ji, mënta fexe ba julli ndax xëccoo gi ñuy xëccoo der bi, ku nekk bëgg koo lal. Mu ne leen: sama der bi rek danaa ko mos a yóbbu foo xam ne nii danaa kenn duma ko lalal. Xëy nañu yaakaar nday dem Makka wala yu demee noonu, waaye fekk loolu itam tukkib géej gi rek la doon junju. Influence boobu nag bokk na ci li tax tubaab yi wut ay agents secret teg leen fa ngir ñu seet mbirum sëñ bi. Ñooñu nag ñoo jaxase sëriñ bi ak tubaab bi bala cay xew xew ca ci wàllu waaxir. Kon xam naa dañu ko yemale foofu ba ëllëg ñu jàllale ko ci kàttanul suñ borom. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo cere ji waaw day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.